Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi bàyyi xel Refane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di am mbégte ak kontaante bu baax ci bàyyi xel ngeen ñi bàyyi xel. Indil leen seen émission yóbbalu weeru koor ci wàllu naafila yi, maanaam bu ñu wooree 8 fan bu dog juróom-ñeenteel bi li ñu war a naafila. Bu ñu demee ca téere bi Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke ba, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, dinañ fa fekk ñu war a naafila ñeenti ràkka. Ràkka bu njëkk bi dinañ jàng Fatiha benn yoon, tabbat yadaa ñetti yoon, xul uwallaahu ahad benn yoon. Loolu nag ku ko naafila bëri na ay ngëneel yu ci nekk. Mel na ni ku wàccub kaamir, mel na ni ku wóor 70 at yoo xam ne day yendoo di woor, guddi gi day naafila. Yàlla dina ko boole ñaari malaaka yoo xam ne dañu koy bindal ay tiyaabam, di ko faxasal ay bakkaaram, di ko musal ci seytaane ba ba yawmal xiyaam. Te bu yawmal xiyaamee dinañ ko boole ci ñi nga xam ne duñu gis lu ñu ragal. Te bu yawmal xiyaamee dinañ ko ubbil juróom ñetti bunti àjjana yi, mu dugg ci bunt bu ko neex bilaa xisaabin, moom kenn du ko xisaab. Mbokk yi, ku ci bëgg yeneen i leeral, demal nga abonné suñu page Facebook, YouTube Refane TV. Bul fàttee bës cloche notification bi ndax nga mën a am suñu programme yi nga xam ne moom lañ leen di indil. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala al ali wal ashaabi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara ci seen télé numérique bi di Refane TV, di leen ndokkeel ci weer wi, di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci seen jataay bi di yóbbul koor. Ngeen koy am bés bu nekk. Ñu ngi ci suñu juróom-ñetteelu jataay, tombeek juróom-ñetteelu fan ci weer wi. Ñu dellusiwaat rek ci ngeneeli weeru koor ak li mu làmboo ci ay solo. Ñu doon nettali sëriñ bi radiyallahu anhu ni mu fonke woon weer wi, ak ni mu ko doon dàllale, ak ni mu ko doon yaatale, ak cofeel gi mu ko doon won moom weeru koor. Ca la continue: muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rasadi. Yow weer wi, ku ñu teral nga, ku ñu màggal nga fa suñu borom tabaraka wa taala, waaye mboolem ñi ragal Yàlla ñoom itam dañ laa wormaal, dañ laa màggal. Kon nag maa ngi lay berndeel, maa ngi lay berndeel. Kon weer wi ni nga koy war a terale ci dalal ko, yaatal ko, won ko mbégte, won ko kanam gu firi, noonu itam nga ko war a berndeele. Wuuteeg nag ñu bari ñoo xam ne su weer wi waaj a teru sax dañuy commencé liw, commencé tiit, commencé am ak jaaxle, di xalaat naka la ñuy def ba weer wi jàll. Te fekk na weer wi bu doon waaj, li waroon a am mooy ñépp dañ ko waroon a accueillir ci kontante, ci mbégte, ci yaatal. Ndax lan? Weeru ngeneel la, xiwal rek lañu àndi. Léeg-léeg nag xiwal moom da du neex, léeg-léeg lu baax da du yomb. Ndax suñu boroom wax nañ ne li tax mu farataal weeru koor ci jullit yi, ci Duratu Nasihin moo ko andi, borom Duratu Nasihin wala borom Tanbihul Xaafilin, nee na bi Yàlla bindee am xel ak bakkan, ñoom ñaar pour mu teste leen, da leen a woo ci benn jataay. Bi mu leen wooyee, teg xel nii, teg bakkan nii ci wet gi, daa di woo am xel ne ko: aqbil, ñëwal, dégmal si ma. Xel mi ni ko ko Yàlla digale noonu la ko defee, daa jóge fa mu nekk ñëw woyu si suñu borom. Yàlla ne ko: yaay kan? Mu ne ko: man maay sa jaam bu doyadi, sa jaam bu xeebu, sa jaam bu ñàkk solo. Suñu borom dal di ko ne: yow day binduma lu la gën a tedd yow xel. Daal di ko ne: kon dellul fa nga nekkoon. Daal di woo bakkan. Ba mu ko wooyee mu lànk, moom bakkan ba ko Yàlla wooyee daa lànk. Yàlla pour tester ko mu laaj ko: yaay kan? Mu ne ko: man maay man. Mu ne ko: man nag maay kan? Mu ne ko: yow yaay yow. Yàlla dellu ne ko: yow yaay kan? Mu ne ko: man maay man. Yàlla ne ko: man maay kan? Mu ne ko: yow yaay yow.
Pour suñ borom nag nettu ko, mbugal ko pour mu dellu si xam ne am na borom bu ko moom, moom jaam la bu doyadi. Yàlla da koo jël dugal ko ci safara, dugal ko ca mu am ca at yu yàgg. Yàlla génnewaat ko, tegaat ko fa mu ko tegoon, woowaat ko mu lànk na mu lànke woon bu jekk. Mu laajaat ko yaay kan? Mu ne ko man maay man. Mu ne ko man nag maay kan? Mu ne ko yow yaay yow. Yàlla jëlaat ko dugalaat ko ci safara sam ko jële woon ah xaaban ay at yu yàgg, delloosiwaat ko mu melaat na mu meloon di wax la mu doon wax. Yàlla daal koy jël nag soob ko ci géeju xiif. Yàggu fa sax, diir bu gàtt la fa nekk. Bi ko Yàlla delloosee, mu nga bàkkan moom ñemewul xiif. Bi ko Yàlla tegee fa mu ko tegoon ne ko kaay wuyu ma, daa dal di dox ci jéego yu doyadi ñëw wuyu suñu borom. Yàlla ne ko yaay kan? Mu ne ko man la sa jaam bu doyadi, sa jaam bu xeebu, bu ñàkk solo. Mu ne ko yaay kan? Man nag maay kan? Mu ne ko yow yaay sama borom bu tedd, bu mag, bu sell. Yàlla ne kon nag kii moom xam naa ne lii rek a ko mën a not. Am na ci borom xam-xam yi ñuy wax ne looloo tax sax Yàlla waral ci bakkan yi koor, ngir xam na ne moom rek a ko mën a yar. Fi ne boo ko seetloo bëccëgu weeru koor, dëkk bi yépp day dal, nit ñépp ànd ak dal. Ñu ci bari sax bu bëccëg jotee moom nelaw la ñuy def, nga xam ne waxuma tàll def dara, waaye nelaw daal la ñuy gën a mën. Xam naa njuufeen yi wala ñi san ngom, ñoom bu weer wi xesee sori, saa bu bëccëg jotee moom dañu koy wutal air boo xam ne ci la ñuy dallu. Te air boobu ngay dallu nag leneen nga war na def. Bu ñu fàtte ne xaswatu Badrinil Kubra ci weeru koor la amoon, xare bu metti bu tar ci saxaaba yi la ñuy woor lépp teewul dañoo jànnoog seeni noonu, jihaad ak ñoom ba gañe leen, wane ak njàmbaar. Koor ga feeñut ca seen xare boobee. Kon ndekete koor war da tax nit ki wàññi la mu doon def ci liggéey, war da taxit mu yaccaaral, war da tax mu bari nelaw. Kon loolu mën nañ koo jële itam ci koor gi, xam ne Yàlla da cee bëgg a yar bakkan yi. Noonu mu ci yare bakkan yi nag, ci la ñu war a profité pour defar ruux yi, fexe defar jikko yi. Kon mel na ni foofu la suñu waxtu yem. Ñu ngi leen di tàggu ba beneen jamono incha allah, fekk suba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika ma nga aras day woor bëccëgu, woor guddi ga.